Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del siwaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alquran yiñ fi baaxoo jàllale ci bés bi ci waxtu yi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. Xam naa kon bind bi mujj ci téereb kaw bi moom yooyu boole moom la ñuy joxe mooy an sa jorngel. An sa jorngel naaya la, ñu ngi koy tënke xilaabiya ak jorngelum daanaan yett, maanaam yetti baat yoo xam ne si jorngel lañ dañ soo ko bindee neneen mu daal la, moo tax ma ne jorngelum ndaanaan yett. Ak xitaata si daroo juróom la, bokkul nag nuñ koy bindee ndax nga ñi am na tonk, moo tax mu ne xitaata si daroo juróom bokkul bindin. Ak nosulu jaynaar xëbun, jaynaar nag mooy racine. Incha allah yenti boole yooyu kon moom lañ leen di andil. Kon boole wiñ koy tàmbalee mooy ansa jorngel naayo. Ansa jorngel mooy siin su wow koŋ, su amut tomb amut dara, kooku la ñuy wax jorngel. An saxitallahu ma nga ca njóogu, mooy suuratul maayida. An salaamun aleykum ma nga ca laxaraaf. Waaye an sabbiho ma nga ca Maryam. An sayakunu ma nga ca musammili, an sayakunu minkum marda ma nga ca suuratul musammili. An sa jorngel naayo xilaabiya lañ koy tëkki. An saxitallahu njóogu, an salaamun laxraaf, an sabbiho Maryam, an sayakunu musammili. Jorngelub ndaanaan naayo mooy fil bahri saraban ca njenge, ak taxtak sariyan ca Mareem, ak fakaana saraban ca naba yi. Jorngelub ndaanaan yett lay wax, kon yett la. Jorngelum ndaanaan yett la xam ndax fil bahri saraban ca njenge, taxtak sariyan ca Mareem, fakaana saraban naba yi. Jorngelum ndaanaan yett. Bu ko defee boole wiñ ci teg mooy xitaa, xitaa taa ci daroo juróom la. Ci njëkk mooy fi xitaa in xan sikri ma nga ca njenge, xitaa aka ma nga ca baasi xaat mooy suratul majidi. Ñooy ñaar ñoo nekk ngañ wala xay ngi biñ till fil xitaabi ak wafaslal xitaabi yëpp a nga ca njombaan yooyu, ak xitaaban ci nabi yooyu ñoo nekk wetteer mooy xaadam dell wala xaalonk. Xitaa ngañ ji juróom fii xitaa ay njenge, xitaa ak baasi xaat fil xitaabi wafaslal xitaabi yëpp a nga njombaan xitaaban naba yi. Nusul jaynaar xabun, nee naa la jaynaar mooy racine. Ci njëkk mooy xaalidiina fiihaa nusulan ma nga ca njenge. Xaalidiina fiihaa nusulan ma nga ca, dama juum, xaalidiina fiihaa nusulan ma nga ca galaay suurat Ali Imran, waaw foofaa ci njëkk. Lil kaafiriina nusulan moo nekk ci njenge ak jannatul firdawsi nusulan, kon njenge daa am yaar. Lil kaafiriina nusulan ak jannatul firdawsi nusulan yëpp nga ca njenge. Xayrun nusulan ma nga ca baam mooy suuratu saafaati. Maa taddaxoona nusulan ma nga ca fusilat mooy suuratu tafsili. Xasaa nusuluhum ak fa nusulum min xamimin yaar yëpp ña nga ca musni mooy suuratul waaqiati. Nusulu jaynaar xabun Xaalidiina fiihaa nusulan gallaay, lil kaafiriina nusulan, jannatul firdawsi nusulan, yëpp a nga njenge, mooy suuratul Kahfi. Xayrun nusulan ma nga ca baam, mooy suuratu Saafaati. Maa tad'uuna nusulan ma nga ca tafsil, mooy suuratu Fusilat. Haasa nusuluhum fa nusulun yëpp ña nga ca musni, mooy suuratul Waaqi'ati. Kon ma indi beneen audio ngir leeral ko. Bisimilah, boole bi ma njëkkoon muy an sa jorngel dañ naayo dañ koy tënk xilaa weex ba ci njëkk saaru njóogu nga koy seet, muy suuratu Maayida ci si ba xaal rajulaani ci rubu yaaya rasul laay sinkal yaaya rasul balix yaa ayyuha rasul balix ci foroma jooju nga koy seet, mooy maa qaddamat lahumu anfusuhum an saxita allahu alayhim wa fil hasaabi hum xaalidoona. Ngi ko ñaare saaru laxraaf ci isib alif laam miim saat ci rubu xulli na ma xarama nga koy seet, mooy wanaa di ashaabul jannati an salaamun alaykum lam yadxuluha wa hum yatma'una. Gi ko ñettee saar Mariam nga koy seet isi bu xaalaa la maqul ci rubu waxarat naa, mooy foofa da nga fekk fa xaraja ala qawmi fii ala qawmihi min al mihraabi fa awhaa ilayhim an sabbihu bukratan wa asiyan. Gi ko ñeenteel ci saari gone yi ci isi bu xul wax ya ci rubu inna rabbaka ya'lamu nga koy seet, mooy faqra'u ma tayassara min alqur'ani alima an sayakunu minkum marde. Kon an sa jorngel naayo. Bu dee jorngelum daanaan boobu ma la waxoon yett nag it, demal saaru njenge mooy suuratu Kahfi ba léegi rek ci isibu awalam yarawa ci rubuhu wa yawma yaqul naadoo da nga ci fekk fa taxasa sabilahu fil bahri saraba, saraba jooju sin soo koong la. Saaru Mareem it ci isibu xaala alamaqul ba tey ci nisi fa xamalatu itam da nga fekk foofu xad jaxala rabbuki tahtaki sariyan, ba tey moom it sin soo koong la. Gi ko ñetteel da ngay dem saaru naba yi ci isibu xamma ca roba jëkk ji da nga fekk wa suyiratil jibaalu fa kaanat saraban, jorngelum daanaan yett yooyu la nga xam ne wax dëgg boo ko xool ku ci ne rek da nga xam ne jekk na ci ñu laay ñu tooyal ko boo dee jàngagoo naxwu. Bu dee xitaa yi ma waxoon taati daro juróom te ne la bokkul bindin, saaru njeng ngay dem ci isbi xaalaa la maqul ci rubu harat naa da ngay fekk alisina kaana taxyinuhum fi xitaa'in an zikri wa kaanu laa yastati'uuna saman. Saaru baasixaat muy majibi ci isbi laxad radiya ci nisfu xaalatil haraaf yi da nga fekk fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun. Saaru njombaan muy suuratul Daawuda it ci isib fanawasnaahu ci roba ju ñaareel ji da nga fekk foofu ak ju njëkk ji da nga fekk foofu yaar ci roba ju njëkk ji da nga fekk wasallatnaa mulkahu aataynaahu al-hikmata wa fasla al-xitaabi. Bu dee robi waxal kay da nga ci fekk inna haazaa la rizqunaa inna haazaa axii lahu tis'un wa tis'uuna inna haazaa axii lahu tis'un wa tis'uuna nahjatan wa lii nahjatun waahidatun fa qaala akfilnii wa hasani fil xitaabi. Ci saaru Naba it isib xama ci robu jëkk yi na nga fekk rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma ar-rahmaan laa yamlikuuna minhu xitaaban. Kon yaar yi wetteer la, benn bi tongu mooy bàjj. Kon yooyu yëpp nag xam naa ku mënut maxaarijul xuruuf lay muy samaas gi nga xam ne jàngu cosaan bi lañ jàng, ñooñu lay jaaxal, waaye ñi man maxaarijul xuruuf danañ xam ne xitaa ji nga xam ne xaaj xëyin la ak taati daroo ak xitaa ji nga xam ne xaadam dell la ak taati daroo, ñoom danañ ko mën a génn ci xuruuf bi fi mu war a génn. Ñooñu moom mën nañ koo xam ci lu dul ñu jàng ko boole. Waaye nag bu dee ku mel ni ñun ñii nga xam ne ci daara cosaan yi lañu tàggatoo moom, boole yu mel nii day am solo lool. Bu dee nusulu jaynaar xabun, demal saaru galaay ci isib yastabsiruuna ci rumu la tublawun na da nga fekk laakin lasina taxaw rabbahum jannaatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidiina fiihaa nuzulan min indillah. Saaru njeng it ci isibu xaalaa la waxul foofu mën nga fay fekk yaar ci rubu waxarat naa da nga fekk afahasiba lasina kafaru an yattaxisu ibaadi min duuni awliyaa inna a'tadnaa jahannama lil kaafiriina nusulan ak inna lasina aamanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nusulan. Saaru sajda muy suuratu muy sujjóot Ci booba yuslim ci ruuxu xul ma xul yatawaffakum da nga fekk am si am falahum jannatul ma'wa nusulan bima kaanu ya'maluun, mooy ci nekk ci saaru sajda. Saaru baam muy suuru safaat yi ci isi bu ma ansal naa ci nisifu unsuru la siina, foofu it da nga fekk asaalika xayrun nusulan am sajaratu saqum. Saaru fusilat muy suuru tafsil isi ba yaa xaw mi ci rum waxayat naa da nga fekk nusulan min xafuuri rahim. Saaru musni isibu Rahmaan wala nga ne isibu bayaan, loo ci wax da nga fekk foofu yaar yi ci des yëpp nag ñu ngi ci rubu isaa waqaatil waaqi'atu ci la ci ruba joojal nekk. Haasa nusuluhum yawma diin, jeneen di nekk ci beneen ñetteel bi rob muy nisi bi ci fa nusulun min hamim wa tasliyatu jahim, kooku mu ngi ci rubuhu ci nisifu falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum. Kon soo ko boolee daal juróom-ñaar yi nusul yi yëpp ñoom it dañuy day taaw. Kon ñoo ngi yem foofu, li ci jub rek nañ ko dollee sant Yàlla, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ñun ñi dañ doon wax rek in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu xam ne nag deltu gee tax, waaye ñoo ngi taxaw ba léegi ci xaaj bi rek, xaaj bu njëkk bi daal moom ci lañ taxaw.